Salaatul fatiha moom, li ma la ciy wax ni la benn benn peru salaatul fatiha, xarif billaahi bu jaamu Yàlla 1000 at, 1000 at laa la wax, te mësta def salaatu ala nabi, mësta def salaatul fatiha, mësu koo wax ci làmmiñam. Yow mi nga xamante ni yaa ngi jaamu Yàlla, wax ko benn yoon ci sa dund, 1000 atam yooyu, sa benn yoon boobu moo koy gën a barkeel moom ci salaatul fatiha. Salaatul fatiha laa wax ni nit ki bu fekkee ni dafa faatu, nga yéene ko àjjana, toogal rek nga def 1000 salaatul fatiha, ñaan Yàlla sunu Borom jox ko yool bi, ci bànneex lay dunde ci bàmmeel ba keroog bis penc.
Allahu akbar.
Moom salaatul fatiha. Salaatul fatiha nag, bu fekkee ne suñ Borom da ngaa bëgg ay xéewal képp nga ci bëgg, suñu Borom di la ko jox addina, jox la ko àllaaxira, dee ko def 7777. Wallahi al azim, 7777 salaatul fatiha, même bu fekkee ni bind nga ko, def ko saafara, di ko naan, di ci sangu, sunu Borom dana la ubbil barke boo xamante ne nii lu dul salaatul fatiha mënu ko.
Est-ce que Tabaarakallaa.
Waaw, moom salaatul fatiha.